Coppee ci yow ba tax mu am virus bi, ngay nit ku am personnalité. Yàlla def tey nga nekk international, waaye li dal seen kaw xam ci ñaari casquette, casquette doomu Pikine waaye casquette danseuse, loo yëg, Ndiolé?
Di sant Yàlla rek. Sànq bi ñuy commencé dañ doon julli, moo tax ma arrêté woon ak yéen. Di bokk ak ñëpp naqar bi comme ni ko ñëpp bokkee ak ñëpp. Di ñaanal Aziz, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Nekkoon nit ku baax, kuy bégalaate. Waaye di man, xam nga yu mel nii du ma mën wax parce que xol yëpp a tooy, ndax kuy jaboot jaboot nga. Te tey ku mu daloon ci yow mbaa mu dal ci sa frère, nii lay méttee. Di ko ñaanal rek, njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo, Yàlla may leen xolu muñ, parce que ñun ñëpp la metti. Bu ñu sañoon, ku Yàlla di jël sa bakkan dina ko jëlee ci anam yoo xam ne dañ naan Yàlla moo ñëw, Yàlla moo ko dogal. Mais méttitlu nañ ñun ñëpp, ñun ñëpp méttitlu nañ ba nu ko déggee ba tey. Man mi ngi ma fekkoon ci yoonu Touba bi, dama jóge Amérique biñ ne gannaaw suba la màggal gi laa ñëw, jóge Amérique, jël sama saak dem Touba. Waaye bi ma ñëwee, ñëw naa ba ci yaayam jaale ko. Tey tamit ñu ñëwaat bokk ak moom naqar bi. Mais dañuy ñaan rek nañu yërëmante, nañu yërëmante te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu, parce que kum doon yow di yow, ñàkk dafa metti. Maa ngi gis ku mel ni Amina Poté, gis naa ko démb mu nekk ci live fam, wax wax bu rafet di ketal Aziz. Ma kontaan ci trop, parce que mënuñoo ket ba Aziz ñëw, waaye xëy na mën nañoo dajale somme boo xam ne dinañ ci mën a jàppale seen waa kër, parce que nag ki nu jël soutien de famille la de. Ki nga xam ne moo dem tey soutien de famille la, ku famille yaakaar la. Kon bu nu amee koo xam ne ay ndimbal la yoo xam ne waxuma ne nag seen waa kër ñoo ma yónni, waxuma dañ ma ko yónni, waxuma dara. Damay ñaan rek bu nu amee ñu nu mën a dimbali, ku nekk ñu génne même bu dee dërëm, xeebuñu dara, ñu jàppale ko yaayu Aziz, parce que nag doomam ji dem, lu ko indiwaat yombul. Waaye xëy na luñ ko jàppale rek mu remplacer ko ba mu mën cee jàppale boppam, ndax doom bu la dee jàppale lu mel ni yóbbu ko, buñ la doon indil milliard sax soxla woo ko, mënu koo fay. Waaye xanaa rek mu nekk geste bu rafet boo xam ne dañ ko koy jàppale rek te Yàlla tax.
D'accord, loolu maa ngi ciy waxtaan. Parce que boo xoolee interview ma ci def démb. Commentaire yi ñu ngi koy wax Fadel ubbil cagnotte. Dama dul bëgg a profité di wax.
Noonu Bëgg naa.
ñu ngi ciy liggéey. Buñ ci paree.
Waaw.
Dinaa la woo.
Yow nit ku baax nga.
Ñu mën cee fisal, parce que am na kilifa yu pare pour jàpp ci.
Waaw.
Comme ay kilifa.
Yónniw ñu ma nag.
Man it li
parce que damay wax. Bugguma ñu ne Ndiolé moo wax ne nangam. Kenn yónniwu ma, man maa xool muy lu rafet rek. Te gis naa la yow ngay dox ci tànk jéego yoo xam ne mënu ma eggale sax li may wax, parce que Ngeen baal ma ak, waaye bu ma sañoon rek ñu ut loo xam ne ñu jàppale famille, parce que soutien de famille moo dem.
Du dëgg rek.
Ku nekk da nga koy xool ci sa bopp. Ñun ñëpp dañuy daw ngir suñu waa kër, ñun ñëpp dañuy daw ngir suñu famille. Kon lu mel nii ku mu dal rek, buñ la jàppalee te Yàlla tax tamit doo ko bañ. Kenn yónniwu ma nag, man maa wax rek sama avis, loo xam ne dama ko wax rek pour ñun ñëpp. Xeebuñu nag dara, borom 100 bi, borom 1000 francs bi, ku ci mën a barkeelu rek na barkeelu, mu doon lu takk loo xam ne dañ koy jàppale yaayu Aziz, ndax buñ ko indiloon milliard sax doyul, ndax ñàkk doom dafa metti, surtout doom joo xam ne daf la amal njëriñ, doom ju la yàgg a jàppale.
Kenn mbaar la.
Aziz nag, ñun artistes yëpp, ku nekk bégal na la.
Ana Cheikh Naa Fall.
Ndiolé Tall moo yegg si nii ndeysaan.
Maa ngi naan xoolal Ndiolé, maa ngi koy nuyu de, waaye xam naa fi ne gisul dara. Gisoo ma, da ngeen sonn, garaawul.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax. Lii moom lii dafa metti. Yaayam ji, gis ngeen yaayam. Yaayam a ngi fay, dem leen ngeen gis ko.
Na trop. Ay ndéygéey mu ñëw ñu dem benn yoon.
Bilaay maa la raw. Affaire bi dafa metti. Metti na trop sax. Wallaay maam Fatou namm naa la. Dañoo gëj a gisee. Waaw, wax na dëgg nag. Waaw, jëkkër moom day mottali daal.
Maa amoo benn xaritu papa, amoon sax papa mën na ko am ba gaañu. Mu dëkk aw ma chance.
Ñu la kaay 2 minutes la seere la sa diggante ak Aziz daanaka.
Fa neex.
Waaye nag
Aziz Dabala, nga ñëw ak sa kàddu njaal, waaye nga ñëw ak tey jaale si sa doom, ndax ku ne xam ne ni nga meloon ak Aziz. Sa frère la woon, waaye sa doom la woon. Bi nga tàbbee tey ci bis bi muy huitième jour, asamaan si ni mu niisee moo lay wan ne Aziz borom cër la, loo yëgaat?
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di jaale Sénégal la ñu koy jaale ak monde entier, di jaale nag rawatina waa Pikine, parce que ñun bu ñu nekkee ci banlieue bi, lu dal ci seen kaw rek daf ñuy daal di dal ci suñu kaw. Tàmmuma nag dëgg sax may wax ci lu demee nii, mais daf du ñàkk. Baal leen ma, ñi ngi noddu, mën naa xaar bañ noddu ba pare, maa ngi jégalu bu baax.
Jërëjëf. Kon li ba taw daal mooy njële fësal na kàddu, téye leen micro yi.
Noonu sax moo tax amatul wax.
Yéex ko fayal da koy ci lool nag, da koy ci lool nag. Àdduna bi dara maa ngi ñëw, mais Yàlla nañ fekk ci lu baax. Képp ku ñu ñëw rek, Yàlla nañ fekk ci lu baax. Lu baax buy ñëw rek na fekk ci lu baax, parce que kenn xamul tey la, kenn xamul suba la, kenn xamul gannaaw li Aziz ne woon papaam bientôt maa ngi.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.